Alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyina Muhammad. Mbokk yi, ginnaaw bi nu sante Yàlla ca na mu gën a ware, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca na mu gën a selle. Ginnaaw noolu, noo ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jàmm ak mucc ak yërmande sunu boroom Yàlla na wàcc ci yéen. Ginnaaw loolu, mbokk yi, li nga xam ne moom la ñu bëgg a jiima waxtaane, jiima waxtaane lay wax, ndax su ma nee waxtaan day mel ne kon dañ koo man. Waaye li ñu bëgg a jiima waxtaane, amaan na mu nekk ak fàttali ci ñenn ñi, amaan na mu nekk lu bees ci ñenn ñi. Wa ala kulli xaal, lu mu ci mën a doon rekk yiw lay doon. Yàlla na nu Yàlla defal yiw. Li nu bëgg a jiima waxtaane ak jaamu Yàlla rekk la, mooy nodd. Nga xam ne sha'ira la min sha'airil islam az-zahira, nga xam ne dafa bokk ci symbole l'islam. Moom lañu bëgg a waxtaane, moom lañu bëgg a jiima waxtaane, ak lu aju ci mbirum liqaam. Liqaam nga xam ne moom it dafa aju ci julli. Loolu yi tamit dinañ ci ñëw ak yeneen tomb comme ni ko mbokk mi présenté. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ne xam na ne julli moo ko gënoon a ñor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli moo ko gënoon a ñor. Masa julli benn yoon te diglewul ñu nodd. Moo xam dafa nekk ci tukki wala nekkul ci tukki. Mësta tukki benn yoon wala tukki wut fas yéene julli julli farata te diglewul nodd. Nodd nag ci julli farata yi lañ koy defee. Julli farata yi juróom yi ci lañuy nodd, waaye yooyu sunna yi bokku ci. Donte le sax dafa bokk ci julli sunna yi nga xam ne day am mbooloo, ba tey sax kenn du fa nodd, kenn du fa liqaam. Lu mel ne jullik tabaski, lu mel ne jullik korite, mbaa jullik baaw naan, salaatul istisqa, mbaa lu mel ni jullik murum jant. Yooyu yëpp ay julli la yoo xam ne dañ koy def ci mbooloo, waaye kenn du ci noddu, kenn du ci liqaam, ndax noddu ci juróomi waxtu yu julli yi rek lañ koy defee. Waaye li ci yéeme mooy juróomi waxtu yi juróomi, genn gu ci nekk benn yoon les ci war a nodd. Loolu na ko noddukat yi xam bu baax a baax ak ñiy barkeelu. Juróomi waxtu yu julli, julli gu ci nekk rek benn yoon lañ ci war a nodd. Bu dul xanaa jullik suba Nga xam ne dafay am nodd goo xam ne moom la ñuy jiital, ñii di ko wax nodd gu njëkk awal fajr, nga xam ne moom dinañ ko nodd lil istiqaaz ngir yee doomu aadama yi. Su ko defee nag bu ñu demee ba nga xam ne nag léegi nag fajar gi xar na nag, ñu soog a noddu noddug salaatu, mooy nodd goo xam ne day am baatub as-salaatu xayrum minan nawm. Waaye bu dul loolu waxtu julli yëpp benn bu ci nekk wenn yoon rek lañ ci war a noddu, loolu mooy sunna. Waaye genn nodd gu nekk nag fukki nodd lay tekki. Ah, kii nodd nag na xam ne saa boo xamee ne maanaam tisbaar jot na mu nodd genn nodd, bu mu jàppe ne genn nodd la de, fukki nodd la def. Tisbaar bu noddee mu nekk fukki nodd, suba gi noonu, timis bu noddee genn nodd fukki nodd lay signifier, moom lay tekki. Gee gi tamit bu noddee genn nodd fukki nodd lay tekki. Loolu yaakaar naa ne sëriñ bi boo ko boolee dina nekk juróom fukki nodd. Kon nun lu ñuy gis mooy juróomi nodd la ñuy gis, waaye fekk ne 50 nodd la. Man jaa bil xasanati fa lahu bi asri amsaliha. Waaw, loolu noddukat yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, du lu ndaw. Loolu dinañ ko leeral. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon ko lool. Mas na cee dige aljanna. Daa am bis mu ànd ak saxaaba yi, booba ñu ngi dox ci xur wi di dem ci àll bi noonu. Moom daal dañoo jékki-jékki rek dégg kuy nodd. Booba fekk ab sàmm fa newoon, ndeysaan, ab sàmm daal moo fa newoon di nodd. Dégg nga maam, bi mu noddee, bi mu waxee ne allahu akbar, allahu akbar, yonent bi daal di ne alal fitre. Waaja continuer di toftale baat ya, ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Rek yonent bi daal ne daxalal janna. Saxaaba yépp daal di yéemu. Kenn ngoog koo xam ne yonent bi dafa leeral ne day dugg aljana te dara warulu ko lu dul nodd. Kon nodd du lu ndaw de. Waaw, moom daal li mu nodd loolu moo ko dugal aljana. Kon nodd du lu ndaw. Am na tamit koo xam ne ndeysaan moom it daa mës a yëkkati mu daw yaram yi lool, mu daw yaram lool sax, ndax loolu dafa bokk ci rawxaaniyatul azan, maanaam baatin bi boo koy def na yërëmtu. Ba waa ji yëkkatee mu yërëmtu lool, saxaaba yi ndeysaan kenn yàkkamtiwul mu jeex. Xam ngeen nodd moom Moom bu melee ni mu war a mel rek kenn du yàkkamti mu jeex. Saa boo gisee ñu nodd nit ñi di yàkkamti mu jeex rek, boobu dafa fekk ne am na lu ca manqué. Ñaare nag baat bu naqari nag dana ko def nag. Baat bu naqari moom dana waral loolu, moom dana waral moom dégg nga maam nodd gi ko dégg yàkkamti mu jeex. Te nodd nag kenn war koo dégg mu yàkkamti mu jeex nag. Waaw, waaja daal ba mu yëkkatee nodd ga xumb lool, ndeysaan jekk lool, neex lool. Ba mu noppee yonent bi nu mu def sallallahu alayhi wa sallam, dafa yëkkati fidda. Booba loolu mooy am koom, booba loolu mooy alal. Dafa yëkkati fidda daal di ko koy jox àddiya. Ngir lan? Ngir nodd gi daa neex. Kon nga gis ne ndekete ku nodd nodd gu neex des laa war a neexal, des laa war di jox àddiya. Ma loolu tey fu mu toll ci jamono, dégg ku nodd nodd gi neex lool, dégg nga maam, nga daal di bég ñëw rek jox ko àddiya. Loolu sunna la de, yonent bi def na ko, loolu daan def. Kon sunna soosu nañ ko bàyyi xel bu baax nag. Waaw, noddukat yi dee leen leen jox àddiya nag, ci la bokk, loolu sunna la. Waaye mbokk yi, bu nu seetloo jëmm ji nga xam ne moo njëkk a taxawee nodd, kooku yi tamit war nañ ko tudd ba ñëpp fàttaliku ko. Mooy kan? Bilal Ibnu Rabah. Bilal Ibnu Rabah mooy ki nga xam ne saxaaba bi nga xam ne dafa bokkoon ca saxaaba ña di way tedd ña. Moom jëmm jooju nga xam ne melokaanu nit ku ñuul la yoroon. Maanaam boo xoolee saxaaba yi ña di way tedd ña, ña daan ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay gis ne moom moo ci doonoon nit ku ñuul. Maanaam tey damay wax ne ñun sunu melokaanu yaram wii, sunu ñuulaay bii, moom moo yoroon loolu ci biir saxaaba yi. Bu nekkee ci biir saxaaba yi moom rek ngay séen mu ñuul, waaye ñi ci des ñëpp dañuy xonq, ay nit ñu weex la ñuy doon, ay arab. Waaye moom dong ngay séen mu nekk nit ku ñuul, nekk nit ku ñuul seen biir. Loolu war nañ cee am jàngat ci ne ndekete moom moo nekkoon nit ku ñuul ki nga xam ne sunu xeet bi nga xam ne ni moo ñu représenté woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Bilaal moomu moom moo doonoon noddukatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo doonoon ko ki ko njëkk a taxawee. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na yeneen i noddukat, mën nañ cee tudd ku mel ni Abdullahi Ibnu Ummu Maktum. Abdullahi Ibnu Ummu Maktum, ndax lu bari ci xam-xamu nettali da ngay gis ne Bilaal la ñu gën a miin, moom la ñu gën a xam ci noddukatub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye amoon na nag ñeneen, bokk na ci ñooñu Abdullahi Ibnu Ummu Maktum. Abdullahi Ibnu Maktum silmaxa la woon, maanaam ay bëtam dafa muuru woon, waaye teewutoon mu doon ab noddukat. Kon Bilal Ibnu Rabah mooy ki njëkk a taxawee nodd, doonoon noddukatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu demee ci xam-xamu nettali, ci wàllu son, ci wàllu ilmu sawt, am na ay boroom xam-xam égyptien Yu bari yoo xam ne gëstu nañu gëstu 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 ba yegg ci mën a xam Bilal Ibnu Rabah nim daan neexantale baat yi, maanaam baat yi nga xam ne rot na ci nodd Bilal Ibnu Rabah nan la ko daan woyantoo, maanaam nan la ko daan neexale, ndax neexal gi dafa am solo, ndax loolu bokk na ci lii tax muy mën a dugg ci biir xol yi. Égyptiens yi, professeurs yooyu dem nañ ba gëstu gis ne son bi nga maanaam daaj bi nga xam ne nii moom la Bilal daan def ci noddam, dem nañu ba génne ko, daal di koy tuddee al azan bi maqaami rast. Incha allahu taala dinañ ci ñëw bu ñu ko waxtu wi ñëwee maye, dinañ ñëw ci daaj yi nga xam ne nii boroom xam-xam yi xalaat nañu ko ci ni ñuy woyantoo noddu muy neexal gi. Waaw, noddu te di ko neexal, loolu boroom xam-xam yi am na ay daaj yu bari yuñ ci xalaat, yooyu dinañ ci ñëw. Bilal wax nañ ne ndeysaan ab daajub noddam mooy nii la ko daan defee. Waaw, loolu nag toxale nañ ko ci téere fore ci wàllu son, ci ilmu sawt. Da daan wax nee nañ bu njëkk nag njëlbeen gi bu daan noddu baat yi rek lay tudd, maanaam du ko woyantu, du ko neexantal, baat yi rek lay tudd. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Loolu mooy al azan bi maqaami Hijazi nga xam ne Bilal daana ko def noonu. Ba yàgg ñu dem ba mu yàgg nee nañ son bi changé, daaj bi changé. Allahu akbar, Allahu akbar. Waaw, égyptiens yi ñiy gëstu ci wàllu son, ci wàllu xam-xamu kàddu, wax nañ ne daaj boobu daanañ ko dégg ci moom. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Loolu mooy li nga xam ne boroom xam-xam yi feeñal nañu ko ci ne Bilal daana daaja nodd ci daaj boobu ngeen dégg, moom la ñuy wax rast, dinañ ci ñëw. Mbokk yi, al azanu tadummu a'zamu al ibarat wal jumal allati tasifu hada diin. Nodd li baat yi di gàtt lépp ëmb na mbooleem baatu seere yi ci lislaam. Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Baat yi li muy gàtt lépp ëmb na mbooleem baatu seere yi ci lislaam. Xam naa ne mënuñoo waxtaane lépp, Ndax nodd du lu ndaw. Mooy yëgle tàbbik waxtu julli, wala nga ne mooy woote tàbbik waxtu julli. Suñ la laajee lan mooy nodd, na nga tontu ne nodd mooy yëgle, wala nga ne mooy woote. Ndax yëgle mooy woote, ndax kiy yëgle daa bëgg ku ko wuy si, kiy woote it daa bëgg ku ko wuy si. Kon suñ la laajee lan mooy noddu, na nga xamle, na nga wax ne noddu mooy xamle, wala nga ne mooy woote. Waaw, mooy yëgle tàbbik waxtu julli. Julli gan? Jullik farata. Nun koy defee ci ay baat yu ñu ko jagleel. Baat yooyu xam ngeen ko, dinañ ci ñëw ci ni nga xamee ne nii noonu la bindoo. Su ko defee kon nodd mooy yëgle tàbbik waxtu julli ci ay baat yu ñu ko jagleel. Loolu bokk na ci lii tax mbooloo mën a dajaloo, te ci dajaloo mbooloom lislaam moomu, loolu bokk na ci symbole lislaam. Bokk na ci lii tax doomu aadama yi mën a tàbbi ci julli, ci jullik mbooloo. Waaye loolu bokk na ci lii tax ñu mën a buur jëm ci julli te gaawee ko ca njëlbeenu waxtu ya. Su ko defee gaawee julli ca njëlbeeni waxtu ya dafa am solo, ndax bokk na ci lii tax, lii mën a tax nit ki mun a am ak teddange akum ramm. Julli ci mbooloo, julli ci mbooloo, mbokk yi, nañ ko fonk bu baax. Bokk na ci lii tax ñu mën a am ak teddange akum ramm. Loolu Cheikh Ahmad Bamba, Sëñ Tuubaa, soññe na loolu lu baree bari ci am mbindam. Boo demee ci téereem bu ñuy wax Axiru Zaman, da ngay fekk foofu mu ne: wa awqiu salaata fi ljamaa niltum karamatan maa al shafaa. Waaw, wa awqiu salaata fi ljamaa niltum karamatan maa shafaa. Mu ne yéen samaw nit, dee leen tàbbi ci jullik mbooloo. Mu mel ne dañ ko laaj ne ko ana lu tax? Mu ne ndax dana tax ngeen am ak teddange akum ramm. Wa awqiu salaata fi ljamaa niltum karamatan maa shafaa. Waaw. Feneen mu ne kunu lada salaati naahidina li awwalil awqaati ajilina. Sëñ Tuubaa ne nekk leen di buur jëm ci julli, jëm ci jullik mbooloo, te dee leen ko gaawee ca njëlbeen waxtu ya. Kon nodd, bokk yi, danañ ko def ngir ñu mën a man cee am ak ñaan ñeel doomu aadama yi, waaye ngir mu mën a doon li leen di dàqal seytaane, waaye ngir mu mën a doon kiiraayal seytaane ci ñoom. Ndax noddu bokk na ci lii dàq seytaane ba nga xam ne nii du jax-jaxal way julli ñi mook liqaam. Kon mbokk yi, Jullik mbooloo dafa di loo xam ne jullit bu nekk war na koo xàmmee. Ba tax na bu nu déggee nodd nañu bàyyi li ñuy def te dem julli ji ba noppi soog a wéyal liggéey ba. Ndax waxtu julli farata su jotee dara baaxatul lu dul julli. Julli waxtu julli farata su jotee dara baaxatul lu dul julli. Moo tax faawu ñu yëgle ko, faawu ñu woote ko. Bu ko defee kenn ku nekk lam doon def mu mun koo bàyyi te dem julli ji. Ndax loolu julli mbooloo farata la. Loolu sañ naa koo wax. Jullik mbooloo farata la. Dee leen tàbbi ci jàkka yi di julli. Jullik mbooloo farata la. Wa aqimu salaata wa aatu zakata warqa'u ma'a raqi'in. Ku wax loolu? Loolu suñ boroom moo ko wax. Wa arqa'u warqa'u warqa'u ma'a raqi'in. Loolu ndigalu suñu boroom la. Nee na dee leen tàbbi ci jullik mbooloo, dee leen joxe asaka. Loolu rek la aaya bi di wund. Jullik mbooloo moom la suñu boroom di digle ci aaya bi ak natt asaka. Waaw, wa aqimu salaata wa atu zaka warqa'u ma'a raqi'in. Loolu aaya la boo xam ne boo demee ci suratul baqara aaya numéro 43 da nga ko fa fekk. Jullik mbooloo dafa gën julli kenn nit rek ci ay yool yu bare bare bare, ci teyaaba ju bare bare bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, leeral na ko. Am na ci benn hadis boo xam ne ma nga naan as-salaatu salaatul jamaa afdalu min salaatil fazzi bi 27 daraja. Mi ngi noonu. Kon jullik mbooloo nañu ko fonk bu baax a baax, te loolu bokk na ci li ñu koy xamal sax mooy nodd. Mbokk yi, buñ la laajee lan mooy àtteb nodd, suñ la laajee lan mooy àtteb nodd, na nga tontu ne innal azana sunnatun muakkada bi kulli masjidin wuqiitum mafsada. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax. Boo ngeen demee ci téere bu ñuy wax tazawudu shubaan ila ittibaa'il maliki dayaan, da nga fekk foofu ca buntub nodd ba Sëriñ Tuubaa di xamle àtteb nodd. Mu ne inna al aadaana sunnatun muakkada bi kulli masjidin wuqiitum mafsada. Nee na buñ la laajee lan mooy àtteb noddu, na nga wax ne noddu sunna su far la. Noddu sunna su far la ci jàkka ju ne, wala mbooloo moo xam ne yaakaar nañu ne bu leen ñeneen déggee wuy si leen. Maanaam mbooloo moo xam ne yaakaar nañu ne maanaam bu ñu leen ñeneen déggee daal di leen di wuy si, su boobaa mbooloo moomu tamit nodd gi Sunna la ci ñoom. Waaye nit koo xam ne tamit, jëmm joo xam ne tamit ci ak noddam rek lañuy xamee jotug waxtu wa, moom it sunna la ci moom, donte yaakaarul ku ko wuy si. Maanaam kenn nit nga xam ne moom, kenn koo xam ne moom ci ak noddam rek rek lañuy xamee jotug waxtu wi, kooku nodd sunna la ci moom, donte nekkul ci jàkka. Waaw. Waaye ku nekk ci àll, ku nekk ci àll wala ay tool, moom sopp nañu mu nodd donte yaakaarul ku ko wuy si. Maanaam nga nekk ci àll wala say tool, waxtu julli jot, sopp nañu nga nodd liqaam julli donte la yaakaaroo ku la wuy si. Loolu ndigal la loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko joxe. Ab sàmm la woon, mu musoon koo dig, ci moom la ko misaal, ne ko saa boo xamee ne yaa ngi ci àll bi, bu waxtu julli jotee na nga noddu liqaam te julli, donte le yaakaaroo ku la wuy si. Fa innahu la yasma'u mada sawtul muazzin jinnun wala ins wala ay shay illa shahida lahu yawma alqiyama. Mu ne ko sa nodd googu ngay nodd, nodd googu ngay nodd te fekk ne yow doo nga fa ne ci àll bi noonu, yaakaar donte la yaakaaroo ku la wuy si, def ko, ndax lépp lu tooy mbindeeful suñ borom yépp koy ñi koy dégg, moo xam nit la wala jinne, lépp lu tooy lu wow dañu lay seedeel bisub dott ba. Kon loolu yiw bu bare ngi ci. Kon saa boo xamee ne nekk nga ci ab àll wala say tool, bàyyi ci xel, bu waxtu julli jotee noddal, xoolal fu xaw a kawe rek nga taxaw fa, daa di nodd liqaam julli, donte la yaakaaroo ku la wuy si. Loolu nag moom xéewal la de. Waaw, kon nañ ci bàyyi xel. Waaye bokk yi, kenn nag, kenn koo xam ne nag moom dafa nekk ci këram. Waaw, kenn ku nekk ci këram te yaakaarul ku ko wuy si, kooku sib nañu mu nodd. Waaw, waaw, kenn ku nekk ci këram te yaakaarul ku ko wuy si, moom nag bu mu nodd, bu mu nodd de, sib nañu ko. Waaye bu dee ay jàkka, ay jàkka lu ñuy jege jege du tee ju ca nekk rek nodd ga sunna la ca. Loolu it nañ ko bàyyi xel. Léegi gis jàkka fii, gis jàkka fële, maanaam ci benn koñ bi mën nga cee gis ñaari jàkka yu jege wala ñett. Loolu bu amee nañu xam ne nodd gi sunna la ci jàkka yépp. Waaw, ak jàkka yi lu ñu jege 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 du tee ju ca ne nodd ga sunna la ca. Kon loolu loolu doon jiima leeral ci lu jëm ci àtteb nodd, ñu bàyyi ci xel. Nodd nag suñ boroom ci moom la baat yi bàyyeekoo. Baat yi nga xam ne nii moom la ñu jagleel nodd, muy allahu akbar, Ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Baat yooyu ay xayya ala salaa, xayya ala alfalaax, allahu akbar, yooyu baat yooyu ay baat la yoo xam ne du ay baat yu doomu aadama xalaat. Baat yi ngeen di dégg ñu koy nodd, ñu koy noddee, du ay baat yu doomu aadama xalaat. Ay baat la yoo xam ne ci borom bi subhaanahu wa taala la bàyyeekoo, mu jaarale ko ci nit, mu jaarale ko ci nit. Waaw, ndax nit moo ko war a taxawee. Waaye baat yi kenn mënu laa wax ne la texte bi maa ko bind, te amul benn xadis bu wér buy wax ne texte bi yonent bi moo ko bind, nas bi. Maanaam baat yi ni mu rote noonu ak ni mu toftaloo noonu, loolu kéemtaan la, alquran la. Waaw, du ay baat yoo xam ne nii benn doomu aadama moo ko xalaat bind ko, wala moo ko xalaat toftale ko comme noonu mu toftaloo, déedéet. Mais ay baat la yoo xam ne yu baatini la, yoo xam ne suñ borom la jógee, te day jib ba ilaa yawmi diin, ba keroog àdduna di tukki, baat yooyu day jib, du mës a xewi. Gis ngeen baat yi bu doon xewi, kon ñun ñii tey jii duñ ko fi fekk. Ndax ba baat yi xeweek léegi, war naa mën a toll ci 1444. Waaw, loolu yàgg na de. Ndax noddu mi ngi njëkk a xewe ci Madinatul Munawwar. Noddu ci Madinatul Munawwar la xewe. Te bu ñu seetloo ca at mu njëkk ma ginnaaw gàddaay gi, mooy noddu gi ñu xam laa wax nag. Waaw, noddu gi ñu xam moom mi ngi xewee ci Madinatul Munawwar ci at mu njëkk mi ginnaaw gàddaay gi. Te bu ngeen xoolee boobu ba léegi, bu ñu nattee at yi nga xam ne moo ci dox ba léegi, sori na. Te ba tey baat yi xeweegul, ndax ay baat la yoo xam ne doomu aadama xalaatu ko, ci sunu boroom la jóge. Loolu moo tax baat yi nit man koy dégg, jinne man koo dégg, rabu àll yi, mbindeefi sunu boroom yépp. Saa bu nit taxawee tudd baat yooyu rek, bu baat ya yeggee ci mbindeef bu mën a doon, da koy teewlu, da koy dégg. Fi mu ne noddu ñu bari yaakaar na ne xëy na doomu aadama yi rek koy dégg, déedéet, ak jinne yi, jinne yi dañ koy dégg, mbindeefi sunu borom yépp koy dégg. Moo tax sax doomu aadama bi taxaw di xaacu, di xaacu, di wax baat yooyu ci kaw, bu ko sellelee, bu ko sellelee, génn ci lépp luy ngistal, nga xam ne daf koy def rek, waaye nag sàkkuwu ci ngërëmal nit ñi, sàkkuwu ci ngërëmal doomu aadama yi, moom daal Yàlla rek a tax muy noddu, sàkkuwu ci ngërëmal ñi koy déglu, sàkku ci ngërëmal doomu aadama yi, waaye sàkkuwu ci sax ay ndimbal ki may. Moom daal xam na ne baat yi mooy dëgg, ba tax na bu julli jotee mu def ko ixlaas. Bu yàggee nag dana am ay xarit ci doomu aadama yi, waaye sax dana dem ba am sax, mën naa am sax ay xarit ci jinne yi, ndax ñoom dañ koy dégg. Kon bu nekkee ne fekkee ne noddu gi moom mi ngi koy def muy mel na mu ko war a mel, na mu war a mel, Bu yàggee dana am ay xarit, ni muy amee ay ñu koy sopp ci doomu aadama yi, noonu tamit lay amee ñu koy sopp ci jinne yi. Kon du lu ndaw. Su ko defee baat yooyu kuy noddu baat yooyu moom ngay tudd. Jullit ñi dañ daan am jafe-jafe ci man pexe lañ war a mën a def moo xam ne bu julli jotee ñu xam ko. Jullit ñi yàgg nañu dund jafe-jafe boobu, booba fekk ne nodd xewagul. Am sax ñu indi woon ay xalaat, am ñu xalaatoon ne ah te ñoo wut benn ak weñ rek, ak weñ rek lañ nañ wut ak weñ rek, bu julli jotee ñu fëgg ko rek ba mu xumb, su ko defee ñu xam ne julli jot na. Mooy loolu ñuy wax cloche. Cloche googu, weñ googu, tey jii boo demee ci nasaraan yi di nga fekk weñ googu ci ñoom, ndax ñoom bu ñuy def seen julli yooyu weñ googu la ñuy fëgg, ñoom ñoo ko yor. Loolu la ñuy wax cloche. Boo demee ci chrétien ci diiney nasaraan yi da nga ko fa fekk. Am na ñu proposé woon loolu ci jamono yooyu ba nga xam ne booba noddu xewagul, waaye yonent bi rafetluwu ko. Am ñeneen ñu proposé woon sawara, ne daal bu waxtu julli jotee daal nan taal sawara, nan taal sawara mu jéppi rek, ba ku seen sawara si rek daal di xam ne julli jot na. Yonent bi rafetluwu ko. Yonent bi ne leen loolu majuus yi ñoo koy def, majuus yi ñooy def loolu, mooy païens yi ak athées yi. Loolu la ñuy tuddee, loolu la ñuy wax flambeau. Waaw, nga xam ne ñoom bu ñuy yëgle dara wala ñuy woote dara, sawara soosu la ñuy taal. Loolu mooy flambeau. Loolu am na saxaaba yu waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ne nañuy wootee julli ci noonu, waaye yonent bi rafetluwu ko. Am sax ñeneen ñu ko proposé ci saxaaba yi ne ko léegi te ñoo def am njiin, nan def am njiin, bu julli jotee ñu tëgg njiin mi, fëgg ko rek mu xumb lool ba ku ko dégg rek xam ne julli jot na. Xam ngeen am njiin? Ah, ana waa Njaareem? Waa Njaareem mi ngi fi. Ah, waa Njaareem de moom boo nee am njiin rek moom danañ ko xam, ndax pencum sëñ Mbay Sarr yaakaar naa ne ku fa dem di nga fa fekk am njiin. Waaw, pencum sëñ Mbay Sarr am njiin a nga fa, nga xam ne ndënd mu rëy lay doon, moo xam ne derub nag lañ koy foore. Waaw, mu mel ne comme tabala te du moom. Nga xam ne bu ko góor Yàlla yi fëggee fii, ah, foo toll rek da nga ko mën a dégg. Loolu sëñ Mbay Sarr jàmbaari Sëriñ Tuubaa jooju moom la yoroon ci njaareem. Waaw, njiin ma mat nay dem nag di ko xool, am na solo lool. Nga xam ne nii bu daan wootee moom lay tëgg, bu ko tëggee kër gu mag foo tellu ci njaareem da nga koy dégg. Lu mel noonu saxaaba yi proposé woon nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu julli jotee nañ fëgg am ndënd, maanaam njiin. Loolu la arab yi di wax ad-duff. Waaw, loolu la arab yi di wax ad-duff. Bi ñu ko waxee yonent bi rafetluwu ko. Booba nag fekk na ndeysaan baat yaa ngi bëgg a xew nag. Waaw, booba fekk baat yaa ngi bëgg a xew. Mais gis ngeen suñu borom fi mu jaarale baat yi ci benn saxaaba bu ñuy wax Abdullahi Ibnu Zayd Ibnu Abdurabb. Abdullahi Ibnu Zayd mu doonoon saxaaba bu yéeme sax. Waaw, Abdullahi Ibnu Zayd bokkoon ca saxaaba ña di way tedd ña. Ci moom la suñu borom jaarale baat yi. Mu ñëw présenté ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi daal di koy rafetlu. Baat yooyu nag nga xam ne ni moom la ñuy nodde, baat yi rot na ci ay melokaan yu bari. Am na nodduk 10 baat ak juróom-ñaar. Am na noddu 15 baat, am na noddu 19 baat. Ñetti melokaani nodd yooyu moo am ci sunna. Donte le am na yeneen i melokaani nodd yoo xam ne rotul ci sunna, waaye bu dee yi rot ci sunna ñett yooyu la, mooy noddu 17 baat ak noddu 15 baat ak noddu 19 baat. Noddu 15 baat, ñeenti kabar ngay ubbee, mooy nodd gi nga xam ne nii moo rot ci demuwaayu imaam Ahmad ak demuwaayu imaamu Xanafi. Xam ngeen ñooñu ñooy ngir yi, ñooy demuwaay yi, comme Sëñ Tuubaa nu mu ko waxee ci Sindidi bi malikin zil mazaya shafii abi xanifati Ahmad al Mahmoud yàlla. Mooy ngir yooyu noonu. Nodd 15 baat mooy ngiru imaam Ahmad ak Xanafi. Waaye noddu 17 baat mooy moom la ñuy wax noddu tarjee, mooy nodd gi nga xam ne moo rot ci demwaayu Maliki ak Shafii. Nodd googu nga xam ne nag mooy goog 17 baat, nga xam ne mooy melokaanu nodd bi nga xam ne moo tolloog nombre raqaa yi nga xam ne nii moom la ñuy am ci julli farata yi. Xam ngeen julli farata yi, bu ngeen ko xoolee, limub raqaa yi nga xam ne moom lañ ci am nekk na fukki raqaa ak juróom-ñaar. Nodd googu moo tolloog nombre raqaa yi nga xam ne moom la ñuy am ci julli farata yi, muy nodd 17 baat. Moom la Sëñ Tubaa di jàngale ci téereem bu ñuy wax Tazawudu Shubaan. Bu ngeen ko xoolee di ngeen ko fekk foofu. Waaw, fa man arada an yuazzina abad fa huwa yusanni lafzahu kama warad illa al axirata walaw lafzu sala xayru min annawmi liman ladayhi baat wa bi shahadatayhima murajia yaji igaasatan lahum bi arfaa min sawtihi al awwal jahran jazima axiri kulli jumlatin mulazima. Melokaanu nodd googu moom la sëriñ bi di jàngale foofu. Ngir lan? Ndax sëriñ bi melokaanu nodd boobu la gërëm, muy goog 17 baat. Nga xam ne ñaari kabar ngay ubbee. Allahu akbar, allahu akbar. Loolu du ñaar. Léegi nag baatu seere yi da nga koy njëkk a wax ci suuf ba noppi door koo yëkkati nag ca kaw. Loolu mooy tarjia. Ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Léegi nag nga soog koo yëkkati nag. Ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Ba noddu gi daanu. Su ko defee muy noddu 17 baat, moom mooy noddu gi nga xam ne moom la sëñ bi digle ci Tazawudu Shubaan. Léegi goog 15 baat mooy wax nañ ne mooy azanu Bilal, Bilal ibnu Rabah, noddu googu la daan noddu, mooy goog 17 baat. Waaye goog 17 baat gii na nga xam ne tarjia la, mooy noddug tarjia. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci jëmmam moo ko jàngaloon saxaaba bu ñuy wax Abu Mahzura. Waaw, léegi nag goog 15 baat yi ak goog 15 baat yi nag ak juróom mooy azanu Bilal, moom mooy melokaanu nodd bi nga xam ne moom la Bilal daan def ci Madina. Nga xam ne ñeenti kabar ngay ubbee, yoo xam ne ñaari kabar yi da nga koy boole. Allahu akbar, allahu akbar, nga dellu waxaat allahu akbar, allahu akbar. Bu ko defee muy ñeenti kabar. Léegi baatu seede yi foofu doo ko wax ci suuf, benn bu ci nekk rek da nga koy wax ca kaw rek mu jeex. Su ko defee boo ko xoolee dana la jox 15 baat. Loolu mooy melokaanu noddu Bilal, nga xam ne demuwaayu xana imaam Ahmad ak xanafi yu ne yi ñoom ñoo gën a sopp noddu googu. Waaye goog 17 baat yi nag ak juróom-ñeent googu tamit am na, nga xam ne ñeenti kabar ngay ubbee, Baatu seede yi bu ci nekk da nga koy wax ci suuf, dégg nga maam, ba noppi soog koo wax bu ci nekk ca kaw. Googu melokaanu nodd tamit am na. Su ko defee loolu mooy ñetti melokaan yi nodd yi nga xam ne rot na ci islaam, ci wàllu sunna. Léegi nag bu ñu ñëwee ci lenn ci njuumte yi nga xam ne nii noddukat yi dañ koy faral di def. Xam naa njuumte yi buñ ko toppoon tey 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 tey, yaakaar naa ne kon waxtu wi duñu ko may, ndax njuumte yi daanaka génne nañ ci lu tolloog daanaka 100 njuumte, 100 erreur yoo xam ne nii noddukat yi dañ koy def. Mi ngi nii ma génne fii. Xam naa loolu bu ma ko toppoon tey di ko leeral duñ fi jóg. Waaw, su ko defee kon ci tënk rek ñu am yun ci jima leeral. Liñ ci jëma leeral mooy waxuk allahu akbar. Allahu akbar boo ko waree wax benn yoon, maska gi du ñëw. Bul wax allahu akbaru. Waaw, boo ko waxee noonu baat bi day tooy. Da nga naan allahu akbar. Waaw, allahu akbar. Waaw, at takbiru jazmun. Waaw, at takbir hazfun aw jazmun. Waaw, allahu akbar, mais bul ne allahu akbaru. Kon boo ko waree wax benn yoon, ah, allahu akbar ngay wax. Waaw, nga xam ne masque gi du ñëw. Su fekkee ne da nga ko war a wax ñaari yoon, su boobaa am na fasl bi sukun, maanaam nga ne allahu akbar, noppi tuuti, waxaat allahu akbar, nga xam ne da nga koo fasl bi sukun. Bu fekkee da nga ko war a wax ñaari yoon. Boo ko bu la neexee tamit nga boo ko waree wax ñaari yoon nga waslu ko bi damm, allahu akbar, allahu akbar. Waaw, loolu am na. Ba tey tamit boo ko waree wax ñaari yoon, bu la neexee nga waslu ko bil fatha. Waaye loolu nag boroom xam-xam yi bari am na ci ñoo xam ne rafetlu wuñu ko, waaye nag nee nañ loolu du fët. Mooy nga ne allahu akbar, allahu akbar bil fatha. Kon boo ko waree wax ñaari yoon, mun nga ne allahu akbar, allahu akbar, nga faslu ko bi sukun bu la neexee. Bu fekkee da nga ko bëgg a wax ñaari yoon, nga waslu ko bi damm, allahu akbaru, allahu akbar, wala nga ne allahu akbar, allahu akbar. Loolu du fot, waaye nag loolu siiwul. Waaw, su ko defee loolu nañ ci bàyyi xel. Ashhadu ci baatub ashhadu, foofu yi tamit am na fa ay njuumte yu bari yoo xam ne nii noddukat yi dañ koy faral di def. Léeg-léeg nga dégg ku ne shahadu. Waaw, léegi nga dégg ku def isbaaxu damm xatta takuna waawan, ah, lu mel ni mu ne ashhadu, ashhadu, ah, isbaaxu damm xatta takuna waawan. Su ko defee kon njuumte yi buñ ko toppoon tey dana yaatu lool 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 lool. Waaye ci tënk daal liñ ci mën a wax mooy kuy nodd daal na nga bàyyi xel baat yi bu baax a baax, na nga bàyyi xel baat yi bu baax a baax, na nga fexe ba xaraf yi leer, sadda yi leer, waaye baat yi leer. Loolu moo ci am solo. Ndax am na faute yoo xam ne soo ko defee ci nodd, su boobaa nodd gi du mën a baax. Lu mel ne isbaaxu fathatul ba ci akbar, allahu akbar, su boobaa maanaay baat bi day soppiku. Kon faute boo xam ne daal day soppi maanaay baat bi, loolu nañ ko moytu. Su ko defee bokk yi ci tënk, ndax waxtu wi, ñu ñëw ci melokaanu kiy nodd. Nodd du ko jukk rek mën ko def. Nodd dafa nekk xam-xam bu ñu tëral ba mu nekk di jaamu aji xam ña di aji xàmmee ay chartam. Bu ñu demee ci Tazawudu Shubaan, sëriñ bi mi ngi indi foofu melokaan yi kuy nodd. Mu ne wal laxnu fi l azan bagyun wa i'tida iz min ashuruti man yuazzinu bada an kaana saliman min al alxaani wa aarifan bil waqti za ittiqaan wa an yakuna musliman wa aqila wa baaligan wa zakaran wa aadila. Mu ne kii nodd dafa war a doon ab jullit, du doon koo xam ne day bokk ca way jeng ña, Day doon ab jullit, al islaam, ba noppi doon koo xam ne dafay am xel, al aql, waaye dafay doon góor, ndax noddug jigéen dafa xaram. Waaw, su ko defee mu doon ku maandu, waaw, te xam waxtu, ndax noddukat dafa war a xam waxtu, waaye war a doon koo xam ne tamit ku neex baat la te xumbule ko, waaw, te yor am njàpp. Bu fekkee ne day noddu, mu noddu mu taxaw ci barab bu yëkkatiku, jublu xibla, waaye buy wax xayya ala yi mën nay wëndeelu. Waaw, maanaam buy wax xayya ala salaa mën nay wëndeelu, loolu sunna la ci. Waaw, waaye buy noddu du wax ca biir noddu ga, ca biir noddu ga moom du ca wax de, waaye du ca delloo ab nuyoo. Waaw, du ca nuyoo, du ca delloo ab nuyoo. Waaye tamit buy noddu du ko dog. Waaw, da koy toftale ba mu àgg. Waaw, mi ngi noonu. Su ko defee deesul noddu tamit te waxtu jotul, lu dul suba moom sopp nañ ñu noddal ko jëkk waxtu wa, ca la tàmbalee ca juróom-benneelu xaaju guddi gi gu mujj ga. Loolu lu ñu sopp la. Su ko defee mbokk yi, ci tënk, noddu dafa am lu am solo luñ ci war a bàyyi xel, mooy bu ñu déggee noddu nan lañ war a def, maanaam li ñu sopp ci ku dégg noddu mu di ko wax. Soo déggee nodd, bu fekkee ne noddukat bi dafa wax allahu akbar, waxal loolu, awu ko, da nga koy awu. Soo déggee mu wax ashhadu an laa ilaha illallah, awu ko, waxal loolu fi suuf. Boo déggee mu ne ashhadu anna muhammadan rasulullah, waxal loolu ci suuf. Léegi nag su tàbbee ci waxu hayya ala salaa ak hayya ala falaax, foofu doo ko tontoo baat yooyu, dafa am ak ñaan goo koy tontoo, mooy laa hawla wala quwwata illa billah. Su ko defee su kàbbaree nga kàbbar, bu waxee laa ilaha illallah nga wax laa ilaha illallah. Ba noppee nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci salaatu ala nabi bi nga teewlu, même bu fekkee ne sax salaatu ibrahimiya bi la bi ñuy def ci julli nga def ko. Boo paree nga ñaanal nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al wasila, te defe naa ñaan googu jullit ñu bari teewlu nañ ko. Allahumma rabba hazihi daawati tamma wa salaati alqaima aati muhammadan alwasilata walfadila wa baasuhu maqaman mahmudan allazi waat. Nga xam ne ñaan la goo xam ne ñëw na ci ay melokaan yu bari, nga xam ne jullit bu nekk war na koo mokkal. Xaw ma nag yéen, xaw ma fu ngeen ci toll, waaye ñaan googu jullit bu nekk war na koo mokkal. Mooy boo déggee kuy noddu topp ko, bu jeexee nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di ci teg ñaan googu nag, ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo noppee nag daal di ci fasaale sa soxla, fasaale sa ñaanal ci sa bopp. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne nii saxoo nga di def loolu, bu ëllëgee yoon yawmal qiyaam dana la warlul aljana. Ndax ma ngay wax ci xadis bi ne xalat lahu shafaati, xalat lahu shafaa. Nee na képp koo xam ne da ngay dégg nodd di ko tontu, di ko awu ci noonu, dégg nga maam, yow dana mel ni sax da ngaa nodd. Waaw, dana mel ni yow da ngaa nodd. Kon yow mi noddul mën ngaa am ci yoolub nodd, waaye noo ciy amee, noo ko ciy amee mooy da ngay boo déggee nodd toppal ci li noddukat bi di wax nga di ko wax. Su boobaa di nga ci am yool bu baree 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 bare. Su ko defee nag bokk yi, ñu ñëw ci noddu ci baat yi, ndax baat yi dañ ko war a neexal ci buñ koy wax. Loolu boroom xam-xam yi nga xam ne ni seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu son, maanaam wàllu daaj, indi nañ ci ay façon daaj yu bari. Baat daaj yooyu ñu ngi ko tënk ci benn baat bu ñuy wax Sunia bi sihrika mooy nodd ci daajub saba, nodd ci daajub naxawundu, nodd ci baatub ajam, nodd ci baatub bayaati, waaye nodd ci siika, waaye nodd ci xijaaz yi, nodd ci rast. Nga xam ne juróom-ñetti daaj yooyu mooy juróom-ñetti daaj yi nga xam ne nii moom la boroom xam-xam yi xalaat ci ni ñuy neexalee nodd, ci ni ñuy neexale baatu nodd yi. Juróom-ñetti baat yooyu, juróom-ñetti daaj yooyu lañ ci xalaat. Te boroom juróom-ñetti baat yooyu nag dafa am ay furon, maanaam parce que li ma leen di wax nii ci wàllu son la, dafa baat daaj bu ci nekk dafa am ay furon, maanaam dafa am ay yeneen i daaj yu ci aju. Bu ñu jëlee lu mel ni daajub xijaaz yi nga xam ne ñun moom lañ gën a miin, ma indi misaal ci daaj boobu, ndax daaj boobu bari na lu ngeen koy dégg. Ndax bu ngeen lu tax loolu mooy arabu saoudia, arabu saoudi ñoom daaj boobu dañu ko bëgg ba nga xam ne mooy imaam yi nekk ci xaram bi ak imaam yi nekk ci madinatul munawwar dañoo fonk daaj boobu ba mujj sax boroom xam-xam yi ci wàllu son, ci wàllu kaddu, ñu askane leen sax, ñu daal leen di tuddee nag far daaj boobu. Moo tax ñu den ñu koy wax xijaaz yi. Xam ngeen xijaaz mooy baladul xijaaziya. Ñu comme ñoom dañu bu ñuy jàng alquran ci daaj boobu la ñuy jàngee alquran, bu ñuy nodd ci daaj boobu la ñuy nodde. Xam ni même ba léegi sax ci jamono jii boo demee ci xaram bi doo fa dégg benn nodd lu dul ci daaj boobu mooy xijaaz yi. Bu dee bu ñuy seen imaam yi tamit bu ñuy jàng alquran ci daaj yooyu rek la ñuy jàngee alquran, muy son bu neex ñu tuddee leen ko sax, moo tax ñu naan ko xijaaz yi. Moo tax buñ ciy nodd da ngay dégg ñu naan
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Loolu mooy xijaaz yi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Loolu mooy daaj ci xijaaz yi. Bu dee ci alquran ba tey moom ci la ñuy jàng, ci même son bi, même fréquence son bi ci la ñuy jàng. Moo tax ngay dégg ñu naan
alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Gis ngeen ci même fréquence son bi, même daaj bi la, ci la ñuy jàngee alquran waa Makka, ci la ñuy jàngee, ci la ñuy nodde. Loolu daaj boobu mooy xijaaz yi. Gis nga, waaw. Bu dee Madina xijaaz yi la ñuy nodde, moom la ñuy jàngee alquran. Waaye ñoom bu dee ci ñoom xijaaz yi bi, bu dee ci ñoom nodd bi foofu lay gën a xumbe ci ñoom. Waaw, parce que bu dee Màkka ñoom daaj bi dañ koy gàttal, waaye bu dee Madina ñoom dañ koy gën a guddal. Moo tax ngay dégg ñu naan
Allahu akbar, Allah,
ah non, da nga dégg mu ne da ngay dégg
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Loolu mooy xijaaz yi. Am na yeneen i daaj.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Loolu tamit daaj la yoo xam ne boroom xam-xam yi ñoo ko xalaat ci ni ñuy neexantelee, ni ñuy neexalee nodd. Loolu mooy siika. Ah, bu dee rast moom ngeen di dégg
Allahu akbar, Allahu akbar.
Loolu rast la.
Donc daaj yi bari na, waaw, bari na lool. Xam-xam bu yaatu la boo xam ne liñ leen di digal surtout ndaw ñi ngeen gën koo gëstu bu baax a baax, ndax bu ngeen demee ci internet bi di ngeen ko gis, am na ci ay professeurs yoo xam ne dañ koy jàngalee. Waaye bu ñëwee ci suñu réew mi fii nag, suñu réew mi ajam la ñuy def. Seen daaju noddu ajam la. Ajam mooy lan? Mooy nga noddu neexantal gi, woyantu gi, nga fexe ba dëppale ko dégg-dégg wolof, wala ngay noddu woyantu gi, neexantal gi, nga fexe ba dëppale ko dégg-dégg alpulaar wala joolaa wala soose. Ñun xeetu daaju nodd yooyu moo fi am ci Sénégal. Loolu la ñu tuddee ajam. Bu dee ñun ci wolof yi, dégg ngeen, gis nga daaj bi dañ koy fexe ba dégg ba dëppale ko dégg-dégg wolof. Moo tax ngeen dégg suñ mag ñi buñ daan noddu, ngeen dégg ñu naan, parce que ñoom ay wolof lañ.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala as-salah, hayya ala as-salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
Gis ngeen, Yàlla na Yàlla taas ci seen barke. Suñu magu sama papa bool bool yi, dégg nga nii lañ daan noddee, nga xam ne neexantal gi, woyantu gi dañ koy dëppale ak dégg-dégg wolof, mu nekk nodd gu ajam goo xam ne gu daw yaram la. Waaw, waaye nag ñi koy def nañ góorgóorlu nag bañ di tooyal baat yi, ndax nodd gu jafe la. Xam nga nodd goo xam ne sax da ngaa indi ab daaj rek di ne waaw, xëy na sax daaj beeg woyantu gi sax mën naa nëbb kii fot yi. Waaye bu dee noddu gii nga xam ne nag moom noddu gu ajam gii gu wolof gii, ah googu moom moo gën a jafe sax, ndax fokk baat yi day leer, xaraf yi leer, bu mu am benn laxna. Sëñ Tuubaa da ko daan tere, moo taxoon mu bind ne wa laxnu fil azan baghyun wa i'tida is min ashuruti man yuazzinu bada an kaana saliman min al alxaani. Gis ngeen ko, saliman min al alxaani, maanaam nodd gi bu mu am faute. Ah, loolu yombul. Xam ngeen nodd nag moo bindoo noonu, nodd ba daaneel te du am faute, loolu yombut. Ba tax na tamit nañ ci góorgóorlu rek bay tudd baat yi ba mu wér, di dudd xaraf yi ba nga xamee ne noonu la gën a baaxee. Su ko defee lu jëm ci wàllu daaj yi, xam ngeen comme nodd dañ ko war a neexal, dañoo war a neexantal baat yi. Moo tax boroom xam-xam yi xalaat daal di indi daaj yooyu ngir maanaam gën a tax mu ngir mu gën a tax baatu noddukat bi gën a xumb. Waaye tamit neexantal gi baax na ci, ndax dana tax bokk na ci lii tax tamit mu mën a dugg ci xol yi. Kon mbirum daaj yi nañ ci bàyyi xel. Waaye képp koo xam ne tamit daaj yi teewlu woo ko, ndax daaj yi xëy na sa njàngum arab du dem ba toll foo xam ne di nga ko mën a gëstu ba mën koo xam, ndax il faut que pour nga gëstu lu jëm ci wàllu daaj yi muy maqaamaat yi, il faut que sam njàng sori lool ci arab. Waaw, ndax xam-xam la. Ba tax na bu fekkee ne teewlu woo daaj yi, Waay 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 waay, yemal ci tudd baat yi rek, yemal ci tudd baat yi ba mu wér, yemal ci tudd xaraf yi ba mu wér. Su ko defee nga bañ koo neexal. Waaw, nodd loolu rek moo ci gën, moo ci am solo. Waaw, waaye nag bu fekkee ne nag da nga cee bëgg a def ay air nag, ay mélodie, te fekk ne loolu maîtriser woo ko, ñaare lu ci bëri nag loolu mooy tooyal baat yi nag, mooy yàq nodd yi. Parce que mun koo woyantu, dégg nga, mun koo neexal te doo ko yàq. Loolu il faut que nga am expérience bi, xam-xam la. Waaw, ndax neexantal gi dafa am ci ay baat yees ko war a defee ak yoo xam ne ni wareesu koo def, am ay place yoo xam ne foo xam ne da ngaa war a xëcc, am foo xam ne waroo xëcc. Su ko defee xam-xam la boo xam ne dafa yaatu lool lool lool. Arab yi nga xam ne nii dañuy nodd di ko neexantal noonu, seen baat yi melul noonu, seen baat yi melul noonu de, mais xam-xam la boo xam ne dañ koo jàng, moo tax ñuy mën a neexale seen baat noonu. Waaye léegi daal xale yi dañuy roy, ñi ngi déglu noddukat yi ci internet bi, ci YouTube bi, seen nodd yi yooyu di ko roy, te fekk maîtriser wuñu mélodie bi. Loolu nag dana waral ay njuumte yu bare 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 bari. Ba tax na daal su fekkee ne yow gis nga ne daal mélodie bi yow kii ko maîtriser woo ko, ana nooy def? Mooy yemal ci tudd baat yi ak xaraf yi ba mu leer. Loolu moom mooy li nga xam ne ni moo ci gën a am solo. Léegi nag bu fekkee ne waxtu yi may nañu ko, ñu jiima leeral tuuti ci lu jëm ci jottali ak tak bi ak tabliigu xalfal imam. Jottali, ñu bari dañoo jàppe ne xëy na jottali du xam-xam bu ñuy jàng. Aha kay, jottali ci imam loolu tamit dafa am ay daaj yoo xam ne ñoo ngi digal ndaw ñi ñu gën ko gëstu bu baax a baax. Daaj bi, daaj yi jottali mi ngi tënku ci benn baat bu ñuy wax bi xumrin dachaj. Bi xumrin dachaj, baa mooy banjaka. Jottali kii daajub banjaka. Loolu borom ñu bari dañ koy def, moom ngay dégg ñu naan
Allahu akbar rabbana walakal hamd, Allahu akbar, Allahu akbar.
Gis ngeen loolu banjaka la. Am na boo xam ne Xuseyni la, Xuseyni.
Allahu akbar rabbana walakal hamd, Allahu akbar, Allahu akbar.
Loolu daw ko la. Gis nga, am na maaya. Yooyu yëpp ay daaj la yoo xam ne pour jottali. Xam ngeen lu tax? Ndax jottali, yow miy jot imaam ngay jàppale, imaam moom ngay da ngay ñëw pour renforcer kabbaru imaam bi, pour dimbale way jullit ñi ba bu ñu njëkk a sëlmal imaam mbaa ñu njëkk koo kabbarub armal. Parce que ci julli lu ci nekk bala nga koo def da ngay xaar ba imaam def ko ba pare nga soog koo def. Waaye lu mel ni kabarub armal bi ak sëlmal bi, loo ci defandoo ak moom wala nga njëkk koo def, sa julli yàqu. Moo tax jottali bu dee mbooloo la dafa am solo. Waaye nag jottali gi tamit na neex nag, parce que bu neexee boo ko neexantalee su boobaa loolu bokk na ci lii tax way julli ñi duñu yàkkamti julli gi jeex. Loolu ci la bokk. Bu imaam ne allahu akbar, yow nga ne
allahu akbar.
Bu ne sami allahu liman hamida, nga ne
rabbana walakal hamd.
Gis nga kooku su ko defee way julli ñi, yaakaar naa ne duñ yàkkamti julli gi jeex, duñ yàkkamti julli gi jeex. Su ko defee kon jottali yi nañ koy neexantal. Bu dee nag am na nag ñoo xam ne maanaam ci mag ñoo xam ne ñoom jottali gi moom duñ ko neexantal, moom dañ koy dëppale ak làkk ba ñu bokk rek, maanaam ethnie ba ñu bokk. Waaw, bu dee ñun fi ñu bokk nag bawol bool yi, dégg nga ko,
allahu akbar,
ñoom day simple. Waaw,
rabbana walakal hamd.
Mais nag Am na ci jot ñoo xam ne seenu jot li dafa tooy. Rabbana walakal hamdu. Ah loolu moom faute la. Walakal hamdu. Imaam nee na la sami allahu liman hamida. Masque ga ñëwul. Kullu kalimatin taqif alayha la tu'ribha bal qif alayha sakina. Loolu mooy règle bi. Sami allahu liman hamida nga ne rabbana walakal hamd. Mais imaam ne sami allahu liman hamida, yow nga ne rabbana walakal hamdu. Loolu ku jàng du ko wax. Rabbana walakal hamdu, déedéet, wala rabbana walakal hamd. Aha, loolu mooy règle bi. Waaw, loolu nañ ci bàyyi xel. Waaw, allahu akbar, yow nga ne allahu akbaru. Lu tax imaam ne akbar, yow nga ne akbaru? Imaam bosam moo baax, waaye yow sa bos dafa am, dafa tooy. Imaam ne allahu akbar, yow nga ne allahu akbaru. Ah, loolu de moom boo ko defee jaaroo fa imaam jaar nag. Waaw, su ko defee mbokk yi ñoo ngi jégalu bu baax a baax. Waaw, mbokk yi ñoo ngi jégalu bu baax. Dañ doon jima leeral rek. Aywa, yatlubu minkum an tuazzina ala mazhabil maliki. Mazhabul maliki mooy demuwaayu maliki yi, nodd gi nga xam ne moo rot ci demuwaayu maliki mooy 17 baat. Nodd googu na ngeen ko fonk bu baax a baax, parce que fi mu toll nii arab yi moom ñoom goog 15 baat yi rek moom ngay dégg ci télévision yi, moom ngay dégg ci rajo yi, ba mu mel ne daal amul geneen. Su ko defee goog 17 baat yi mooy noddug tarjian, mooy demu moom mooy noddug demuwaayu maliki. Moom la Sëriñ Tuubaa di wax naan fa man arada an yuazzina abad fa huwa yusanni lafzahu kama warad illa al axirata walaw lafzu sala xayru min annawmi liman ladayhi baat wa bi shahadatayhima murajjia yaji igasatan lahum bi arfaa min sawtihi al awwal jahran jazima axiri kulli jumlatin mulazima. Kon nodd googu moom la ñuy tëjee. Waaye nodd gi dama koy def ci daajub xijaaz yi, dama koy def ci daajub xijaaz yi, ndax ñun ni ñuy noddee muy nodd 17 baat yi ak 7, ñu bëri jàpp nañ ne mënoo koo neexantal. Ah kay, mun ngaa jël daaj yi nga xam ne rot na ci noddu, mën nga koo noddu ci noddu 17 baat yi ak 7. Lu mel ni, waaw, lu mel ni kon noddu googu la ñuy tëjee. Léegi dinaa def noddug Maliki ci daaj bu ñuy wax Hijaaz yi, muy daaj bi nga xam ne Makka ak Madina moom la ñuy faral di def. Waaw, bismillah. Waaw, kon su ko defee nodd googu da nga naan, xam nga nodd gi ñaari kàbbar ngay ubbee, ñaari kàbbar ngay ubbee. Su ko defee mën nga ko waxee nii ci daajub Hijaaz yi. Waaw, nga xam ne boo ko defee noonu sax du doo ko bokkaleeg waa Màkka de, da ngeen di nuuroo rek parce que daaj bi benn la. Waaw, su ko defee da nga naan Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salah,
حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر.